Yow mooy noonu, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane bu baax a baax, di nuyu mbokk internet Lutte Motivation. Te nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Pikine, seet champion, seet si ndaanaan, seet kenn koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci làmb. Mu am combat si diggante ma ki nga xamante ne mooy Boucher numéro 2. Coow li bëri na lool, mais laataa lool noonu dama koy jox kàddu gi, bu ko defee mu nuyoo ak yéen. Alliance, maa lay ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yenent bi, sant suñu ñaari waajur, dañuy wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm sax dàkk. Képp koo xam ne bëggoo fi indi jàmm rek, Yàlla boo am jàmm. Di wax axlu làmb yëpp, di leen jaale suñu papa, suñu xarit, koo xam ne kenn la woon ci ñun, muy Serigne Modou Niang. Ñu ngi koy ñaanal yàlla na so suuf oyof ci kawam, yàlla na dee nekk noflaayam, parce que man bëri naa cinq combats première, sama cinq premier combat yëpp moom moo ko tëgg. Mu nekk nit ku baax, mu nekk koo xam ne référence la ci làmb, parce que tey sëñ Modou Niang kenn musu ko dégg ci détail promoteur, kenn musu ko dégg ci xëccoo. Kon promoteur yu bëri war nañ xool ci sëñ Modou, ñu rafetal ko, ñu xam ne àdduna amul solo. Ñu ngi koy ñaanal yàlla na suuf oyof ci kawam, yàlla na dee nekk noflaayam, yàlla na saraxam yàgg ci loxo njabootam. Njaboot bu fi nekk, yàlla na suñu borom teg ci loxo. Di ñaanal kilifa diini, kilifa aada yi, yàlla defal leen taw. Di ñaanal gaay yi nga xam ne caabi feet na leen ginnaaw, yàlla na suñu borom defal leen tawfeex bañ dellu si waat. Waaw, Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Nuyoo bi am na solo, mais Alliance, ñu gis ne amoon nga combat sa diggante ki nga xamante ne mooy Laurent, nga jógee foofu, yàlla may ko ndam. Mais tey jii nii ñu gis ni bi nga bëree ba pare, coow li dafa bëri, mooy ci adversaire bi nga am ak kenn koo xamante ni yéen a doon ànd sa proche, muy Gabaar. Ñu gis mu def ay déclaration yoo xamante ni kenn xamul lan la. Tey est-ce que mënuñu indil ay leeral sa diggante ki nga xamante ni mooy Gabaar?
Waaw, beneen balaa may ñëw ci moom sax, damay nuyu suma adversaire bi nga xam ne ci laa jóge, muy Laurent. Laurent mbër la, man mbër laa. Da doon ut may ut, yàlla may na ko. Dañuy sant yàlla bu baax a baax a baax, xam ne ki ñu daan war nañoo daan, parce que làmb la. Tey ku doon may sa bopp doo ñaax. Yàlla na ko ndam li jik. Ñun ñu ngi ci kanam, ñu ngi waaj la 18 mars. Kooku du ma ko tontu. Xam nga tax du ma ko tontu? Xam nga sàcc bu perte.
Sàcc bu perte.
Xam nga bu fekkee yow da ngaa nekk ci dara, man ci làmb laa nekk, ah. Maa ngi ko boole di liggéey, nekk sama métier. Mais moom dalee sàcc ba léegi amu ci dara.
Lay wax ni.
Barki Seydina Muhammad. Moom ñi mu daan àndal di sàcc, bàyyi nañ sàcc ba nekk ci leneen. Boobu ba léegi mu ngi ci téléphone yi di sàcc, mënu see am dara. Xam nga bu fekkee da ngay wax ci doomu aadama, ngay wax lu ñaaw loo xam ne ku ko dégg danaan non, man la mujjee yàq. Parce que da daan ñëw ci man naa ma Cek Junior, barke alxuraanu karim, sama yaay lu ne la ko defal, musu koo woo. Bi mu tukkee ba léegi woowu ma kërëb kërëb. Bërki démb yaa ngi dégg interview muy tudd Pokati, ñëw na ci man ne ma Pokati mook diw dañuy def lii, dañuy def nii, dañuy def nii. Yàqkatu der la moom, noonu la ko yàlla bindee. Gis nga su fekkee da ngay sàcc, di sàcc, di sàcc ba sa morom yi nga doon sàccandool bàyyi sàcc, yow laay waxal, sa morom yi nga doon sàccandool bàyyi sàcc, nga topp di sàcc téléphone, da ngaa war a bàyyi dem xooli leneen.
Est-ce que réellement moom sàcc la?
Maanaam def na 4 ans ma ko fay fekk, barke alxuraan, def na 2 ans, def na 3 ans ma koy seeti. Moom moo gorewul. Xam nga man lay yàq, man maa la yow li man li ma xam ci yow bëri na. Barke Sëñ Tuubaa, keroog dafa am benn procureur bi seetaan vidéo bi, bi mu waxee loolu, moo ma ne ma mbër waa kii du waa ji nga daan ñëw fii di ko seet si. Ma ne ko moom la kay. Maa ngi koy nuyu, procureur Thiam, yàlla na suñ borom defal la tawfeex. Mu waxtaan ak man lu yaatu. Kenn ci waa centrale yi, Omar, mu woo ma waxtaan ak man. Maa ngi lay ñaanal waa brigade de recherche yëpp, yàlla defal leen tawfeex. Omar, Moustapha, Basirou, ñoom ñëpp yàlla neen yàlla defal jàmm, ak sama grand Badara, brigade recherche Sané, jàpp na ci combat bi passé bu baax a baax. Gis nga moom, barki Seydina Muhammad, li ma xam bari na. Dama lay may nga waxaat bi nga dalee sàcc ba léegi amoo ci dara.
Mais yéen ñaar seen problème lan la?
Maanaam aw ma ak moom problème. Xam nga aw ma moom problème mooy lan? Xam nga nekk kanaara weesuwul sa moroomu góor di bëre, nga jël ay dàllam joxe ko, dem di fay site pour toog pour yàq. Xam nga nekk kanaara mënul weesu loolu. Te yow ki ngay yàq yor nga numéro am, yéen ñaar distance la, woo ko téléphone. Xam nga moom daa dem woote pour ay nit ñëw mun a toog pour mun a salteel. Barke Seydina Mohamed, su ma wooyee na woo ànd ak 100 personnes, man kese may ñëw battre score bi. Xamante ne ñun ñoo bokk fii. Man luy ragal taxul ci man, ñoom li ñuy dund dama kaa dund ba bàyyi ko. Moom du bandi, tapet la.
Mais tey ñu dégg mu ne Alliance bu mënatul na bàyyi dellu ci lu mu nekkoon, ci loo nekkoon.
Barki salaatul fatiha, loolu muy wax gisoo, déggoo lu ma la wax, ma ne la waxu nit kuy yàq wala nit kuy yàq doomu aadama day yàq doomu aadama rek. Man Yàlla mus na def musuma jël yëfu jàmbur. Liggéey laa xam, dóor waar laa xam sama kanamu yaay, parce que bu fekkee da nga bokk si benn famille demeewul noonu, am na yoo xam ne boo siy dugal sa loxo da nga koo war a xool. Doo dégg mukk kaay Alliance moo jël yëfu jàmbur, doo dégg mukk Alliance day jaay lu bon, doo dégg mukk Alliance day salteel, parce que am na loo xam ne jombale naa ko sama bopp. Ñi koy def nag suñu borom moo leen si xiir, du seen bon, mais moom bonam moo ko si dugal. Parce que munoo di sàcc say ànd ak say moroom bu raq di linjaa, ñu lay linjaawaat. Man su ma nekkoon ci milieu bi nga nekk, su ma jëlee damay yóbbu, mais sama benn moroomu raq du ko jëlaat. Yow ba nga dalee sàcc ba léegi munoo see am dara, yàqatu der nga. Ba pare ngay nekk fii di rëy, ubbi sa làmmiñ bu rëy bi di wax. Ñun liñ xam bari na.
Mais est-ce que jaru ngeen toog ngeen waxtaan, comme que yéen ñaar yaa ngeen ànd, yaa ngeen jëflante? Wax nga ko sànq sa biir wax, ah jàppoon nañ ko fi, xam nga dem di ko yóbbul ay affaire, xam nga di ko assister affaire yooyu. Est-ce que jarul tamit ngeen toog ngeen waxtaan?
Man taalibe Serigne Touba laa, aw ma xolu iñaan. Fi may wax ak ni yow 100 mètres laa jógee, jënd ay xéwal yóbbu ko, maa ngi doog a ñëw. Kon aw ma xolu iñaan. Mais gis nga nit boo koy yàq da ngay wax lu logique. Tey nga dem fay sit ñëw toog Alliance yi, Alliance la, Alliance yi, Alliance la. Dem na ba dégg naa mu ne keroog ci interview bi, man yeex naa koo seetaan, dañ ma woo téléphone. Alliance bu ñu nekkee écurie ba bu ma ko mayee wër na ma du ma daan. Bëri na trois combats mbapat. Barke Seydouna Mouhamed, trois yëpp dañ koo daan. Quatrième combat bi muy bëre King, King da koo daan, ma dem nangu drapeau bi jox ko, mu xëy di ket yi. Waa sant Yàlla ñu ngi may dégg. Barke salaatul faatiha, dañoo dàqe waa ji nangu drapeau bi jox ko pour mu am victoire. Kooku dama mun a daan. Yow tey nga yàq Cek, suba nga yàq Alliance, gannaaw suba nga yàq keneen, gannaaw suba nga yàq Poxoti. Man munoo maa yàq parce que dama laa xam, je connais très bien. Ba nga dalee sàcc ba léegi amoo ci dara. Daaw yor nga sama numéro, woo ma, jarul yooyu ngay nekk fii di wax. Àndal ak 100 personnes, wool ku la neex. Barki Seydina Muhammad, boo ma wooyee man dongu may ñëw.
Mais lan mooy problème bi? À chaque fois Alliance da nga koy dégg su coow yu mel nii, lan la?
Alliance xale la, dëkk Pikine, ragal taqul si moom. Soo ma wokkee na ma lay xuri ba dagg la. Man du ma xeexal kenn indépendance, man maa koy xeexal sama bopp. Ñoom li ñuy dund man mën naa kaa dund, mais jombale naa ko sama bopp, waaw.
Am na solo. Ñu gis ni sa combat ak Laurent bu mu jàllee yàggul dara, sa combat taxaw ak ki nga xamante ne mooy Boucher numéro 2, choix bi lan la?
Waaw, Boucher numéro 2, Laurent daam lu ma waxoon avant làmb ja, ma ne man damay liggéey. Ci làmb laa nekk, yaakaar si boole ko ak suma métier di dóor. Kon su ma gisee làmb damay liggéey, saa ñu ma fayee lu ko jar damay bëre. Maa ngi préparé combat le 18 mars, maa ngi préparé le 2 juillet Kaolack, ci diggante Bébé Saloum ak Baye Mandione. Waaw.
Waaw, di profité di nuyu waa Yaram Aar, di leen jaajëfalaat bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi. Lat Diop, maa ngi lay ziar di la jaajëfal. Mais tey jii nii Boucher numéro 2 nee na magam moo tax mu jël làmb ji.
Boucher numéro 2 moom du Thiès, méttiwul quoi. Xam nga Boucher numéro 2 bu fekkee géew maa ko gën a ñeme, bu fekkee victoire maa ko ëpp, bu fekkee làmb maa ko gën a miin fop. Ah, comme moom daf ko yaakaar ci mystique, man maa ngi tàllal samay loxo samay mbokk rek ak ñi may ñaanal ñu ñaanal ma, li ci des naa ko gérer incha Allah.
Làmb ci mystique la ko teg.
Maa ngi commencé na di woote, di laaj ay tur, di woo ay xale jigéen, di laaj Alliance nu mu tudd. Xam nga fi mu dëkk dama fa am ay mbokk. Dem na ba si gaale bi, mais yooyu amul sens. Gis nga làmb ji boo ko wéeree foofu da ngay nax sa bopp. Ñun dugg nañ fu ne, dem nañ fu ne suñ prochain combat, suñ combat bu mujj amul luñ si deful. Mais gis nga bu ñu waree ñàkk dañoo ñàkk, du gàllaaj moo ñu may ndam. Suñu borom bu ne waaw, ku ne déedéet da ngay ñàkk.
Mais booy bi dafa laa ñeme.
Waaw, ñeme na ma ci ay micro yii nii rek.
Non, keroog booy bu ngeen dayee arène nationale.
Non, ñeme na ma ci micro nii rek.
Dafa mel ni ko yàqamti làmb ji.
Maanaam gis nga musuma bërig mbër, arbitre soufflé ma départ mu taxaw. Musul am. Saa su ma déparé da ngay daw. Moom nee na nag ci li mu wax ci micro yi, nee na bu arbitre soufflé la ma daan def moom moo koy def. Léegi nag combat bi man damay téye sama bopp may ko 2 minutes. Comme léegi làmb ji 5 minutes lañ lay may première si, dinaa ko may 2 minutes ma xool ba xam moom day ñëw wala du ñëw.
Mais 2 minutes yooyu boo ko mayee, est-ce que dina baax ci yow?
Dama koy may 2 minutes taxaw xaar.
Balaa ngay comprendre mu.
Non, du ñëw. Déedéet.
Mais lu tax mu ne la ci digg ñànkatang bi la lay daanee?
Waaw, maanaam moom nee na ci digg géew bi la may daanee, maanaam comme ça veut dire que du daw.
Waaw.
Waaw, léegi loolu yeggagu ci laa ilaaha illallaah.
Nee ci digg ñànkatang bi nga jaaxaan.
Waaw, amul problème. Moom comme loolu la wax.
Le 18 mars man maay diriger, incha Allah.
Yaay diriger?
Wallaay, maay diriger.
Moom nee na Nee na sa loxo du jug.
Mbër musuma. Waaw, parce que yooyu yëpp ay waxu mis, ay damay jàppale yooyu, ay deuxième la. Mbër musuma diriger.
Man daa am lu ma jaaxal ci booy bi. Booy bi nee na moom làmb ji Boucher la koy bëriwaale. Sa problème ak Boucher lan la?
Waaw, moom yi muy wax noonu ay deuxième la, ay Boucher la koy bëriwaale. Boucher, man ak Boucher, man ak Boucher la, man ak moom, man ak moom la. Boucher si Ziza lay bëreel, Yàlla na Ziza am ndam. Man moom laay bëreel, su ma paree nag ñu doog a wax ci leen. Mais Boucher ay cadre de Boucher. Boucher Boucher la, Boucher 2 Boucher 2 la, waaw.
Mais combat bi dina doy waar.
Non, combat bu neex lay doon. Man xam naa ne combat bu neex, parce que booy bu ñeme la. Gis naa ne ñeme na Gis naa ne ñeme na.
Daa mën a bëre.
Non, mën a bëre moom gisaguma ko, parce que ay combat Ay combat am yëpp ci day dem ba ay 5 minutes, 7, 6 minutes.
Mën na bëre de.
Kon munuma gis, munaguma gis bëreem.
Bu jàppee rek day jeex.
Man sama combat bi gën a yàgg 2 minutes 30 secondes la.
Mais Alliance, lu tax muy focaliser ci li nga xamante ne mooy xeex bi?
Non, man mën naa bëre, mën naa xeex, mais c'est que lamb day toll foo xam ne yenn saa yi da ngay demee fuggu xale. Tey su fekkee damaa ñëw taxaw pour bëre, mun nga gis combat bu neex bu yàgg. Mais man awma habitude di bëre combat bu yàgg. Mais nag yenn saa yi làmb day toll foo xam ne faaw nga liir làmb ji bëre combat bu yàgg.
Mais nee na moom tey jii nii yow moom du la reculer benn pas, bu la namee reculer benn pas kon Yàlla bu mu jëriñu.
Waaw, loolu la wax. Mais li ma la mën a am mooy dina reculer de.
Barke Sëñ Saliou la waat de.
Waaw, moo tax man la dina reculer, dina daw.
Est-ce que dina reculer?
Maanaam bu arbitre soufflé, man su ma doxee ñëw moom day daw. Wallaay day daw, barki Sëñ Bamba. Lu leer laa lay wax. Maanaam Boucher magam sax, bu arbitre soufflé woon ma war a bëre ak moom, su ma mbébee day daw. C'est que loolu du loo xam ne dafa am loo xam ne man la, du ñoom. Man maa koy def te dama koo gëm. Muy bu arbitre soufflé, li ma bëgg a def dama koy def.
Mais booy bi est-ce que bëggul teg ay stratégie naxante ak yow?
Waaw, non, loolu la bëgg, damay xeex la bëgg a dindi Alliance ñëw pour xeex mu jóol ak moom, loolu mis naa ko léegi.
Voilà, sa diggante ak Laurent nag.
Waaw, loolu mooy làmb ji moom, loolu mooy làmbam. Pour Alliance dama koy merloo, dama koy Alliance bàyyi na mer, dootul mer, combat bu Laurent la meram jeex.
Looy tàggatoo ak mbokku internet Lutte Motivation?
Waaw, mooy maa ngi woow ñëpp ci 18 mars bi ñu jàpp si. Adamo, mon ami, mon frère, sa liggéey rafet na, fi nga jàpp foofu la. Man du ma ne kenn Yàllaa nga lay nuyu te gisuma ko, mayoo ma fukki dërëm.
Sa waay la daal.
Nit ku baax la. Parce que xam nga doomu aadama mun nga nekk ci dara, li nga nekk nga xam ne lii li ma nekk doxul, nga xëy xëy nga ne bàyyi naa ko, dootuma saaga, dootuma wili paane kenn. Am nga si droit. Yàlla suñu borom defal la jàmm. Mayoo ma dara, soxla ma sa fukki dërëm. Man taalibe Serigne Touba la. Yàlla na sa jàmm yàgg. Di ñaanal suma frère moo get, di wax Pape Dieng, maire Kër Moussa. Pape, combat bi sa combat la. Karbala Italie mu ngi lay siyaare bu baax, di la wax combat bi sa combat la. Karbala woowaat naa la bu baax. Grand Malick, Pape Malick Diaw bu Bombardier, combat bi sa combat la. Grand Mourou Touré, sama mag, sama xarit. Këram laa nekk Jaxaay, démb laa fi ñëw, barki démb entraîné, lekk, naan, fukki dërëm du ma ko génne, da chaque jour dina yëkkati 20 000 wala 30 000 jox ma. Sama compte xaalis bu bëri la si dugal, léegi laa ko dem doon retiré, xaalis bu bëri lay jël ne ma dugalal naa sa compte. Maa ngay ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Di ñaanal Moussa Fall Kaolack, borom Espagne, xam nga, di ñaanal suma mbokk yi nekk Espagne, muy Kiné Thioune, xam nga, Mambay France, Maguette Seck. Di ñaanal Bàcc, xam nga, di ñaanal Dan Baye Fall, Yàlla defal ko toofee ba li muy bëgg nii suñu borom yombal ko. Ñaanal naa ñëpp jàmm. Waaw, di ñaanal gars yi caabi feer ginnaaw, Yàlla na suñu borom delloo si leen. Mais dafa am kenn koo xam ne suma grand la, mu siy jàpp, muy grand Sarli. Grand Charli, maa lay ñaanal yow ak sa jabar Fedza, Yàlla defal leen tawféex, Yàlla yokku leen, Yàlla defal leen sutura. Combat bi sa combat la, le 8 mars. Ñu ngi bëgg a commencer salle nag, mais affaire yi jeex na. Ñu ngi la si woo bu baax a baax. Grand bi Fallou Sall sama waay la. Keroog sama combat mujj bu amoon ndam dama koy jox, lu ne def na ko si. Fallou, maa lay ñaanal Yàlla defal la tawfeex, di ñaanal sa papa Baba Sall, Yàlla na suñu borom xaree ko àjjana. Di ñaanal grand Jacob Moussa Taliba Cheikh, ñooñ dañoo jàpp si làmb ji. Jacob xaalis bu bëri la ma jox, Jacob Sané, xam nga, grand Badara, Badara brigade recherche, xaalis bu bëri la ma jox, ñu ngi koy ñaanal. Procureur Thiam, mon ami, mon frère, sama waa ji, maa ngi lay siyaare. Ah, procureur Ibou Guèye, maa ngi lay siyaare bu baax yow tamit. Waa brigade recherche yëpp maa leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Police centrale maa ngi koy nuyu, grand Babacar, grand Moustapha, ñoom ñëpp maa leen di siyaare, parce que ñoom ñoo yor dëkk bi, xam nga, ñoo koy doxal. Yàlla na suñu borom defal tawfeex. Police Pikine, commissaire bi maam Arona Ba, maa ngi koy ñaanal. Grand Diallo, xam nga, Baye Fall, police Pikine, Ñëpp maa leen di siyaare, Yàlla defal leen tawfeex, di ñaanal suma yaay, Yàlla defal ko jàmm. Dem na Poroxaan uti, moom jàmbaar la. Waaw, Yàlla na ko suñu borom taxaw, defal ko tawfeex. Ñaanal naa paa bi mu yàgg fi, ñaanal naa Sénégal, Yàlla na fi jàmm yàgg bu baax a baax. Ñaanal suma jabar, suma xarit, ma bëgg ko lool, muy bébé faa, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ñoo koy ziar. Aca, am na solo. Di profité rek di nuyu ki nga xamante ne mooy sama xarit Max VIP, tailleur bi nga xamante ni moo koy dagate di ko corote, lu mu ñëwul baaxul. Max VIP, sama xarit bi, bàyyi baaba séeri ki nga xamante ne mooy coro Max. Mais tey jii nii di nuyu ki nga xamante ni mooy xës mi nga xamante ne moo nekkoon ci cadrage bi, di ko jaajëfal ci liggéey bu rafet bi. Seen émission, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.